Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dëkkandoo yi, xar yi, soppe yi, suñu bokki bopp yi, ñu ngi am mbégte bu baax di leen yëgal te it di leen fàttali bés bu am solo bi nga xam ni dinañ koy taxawal fii ci sunu daara ji nga xam ni mooy Daarul Alimul Xabiir. Daarul Alimul Xabiir di daara joo xam ni mi ngi fii ci Daarul Minan 2, marché Mame Binta, nekk ci sow marché bi. Boo doxee jëm daaray Sëriñ Muntaxa ji nekk ci Daaru Tanzil. Ñu fiy faral di taxawal bis at mu jot buñ ca tolloo, muy bis boo xam ni ay donga ñooy tari Alquran, di nafar xasaayid yi ak ahadisu nabawiya. Ñu am mbégte nag ci ànd kook bokk yépp ak sopp yépp wala yépp, am di jàmm yépp. Dañ ko baaxoo defee at mu jot, bàyyuñu kenn, bàyyuñu fenn, bàyyuñu ñenn. Ñu ngi koy fàttali ñin ko daa fàttali te di ko yëgal ñi ci mës ta jot. Di wax ni ñu ngi koy fàttali mboolem ancien élèves yi ci seen njiit Sëriñ Fadilu Gassama, di ci soññ mboolem parents d'élèves yi ak soppe yi, seen njiit di soxna Ami Diouf. Wante di ko yëgal kilifa yi diine yi ci gox bi ak mbooleem kilifa yi aada yi yépp. Daaru Minan 2, Jannatul Mahwa, Daaru Tanzil, Xaaxira 2, Touba Njaaréem, ak mbooleem quartier yi nga xam ni ñoo yooyu quartier ñoo frontière te nu yàgg ànd jitaay bi. Programme bi nag mi ngi commencé 15 heures, war a jeex incha allah 19 heures. Kañ lay doon? Altine bii di ñëw bu dellusee, war a nekk le 10 juillet. Ñu koy fàttali ñëpp, di ko soññ ñëpp, di am yéen itam ñëpp jot ci. Kon suñu vocal bi, képp kum àgg ci moom na xam ni mooy sunu ndaw, te bu ko mënee jàllale mu jàllale ko ba mu gën a mën a yaatu. Képp ku ci bëgg it lu gën a leer, mën naa woote ci 76 586 08 61, wala mu woote ci 78 113 33 57. Waaye duñu fàtte suñu war a bub liggéeyukaay muy RTS Touba Mbacké FM 99.2, da ko tàmbalee ca directeur ba Abdoulahi Bane ak mboolem ña nga xam ni ñu ngay xëy ci kër ga ak gont. Ñoom ñëpp ñu ngi profité di leen yëgal bis bi te di leen wax ni naka jekk seen bisa. Kon ñu ngi koy yëgal itam mboolem soppay RTS Touba Mbacké FM, bàyyuñu kenn. Bis ba altine bii di ñëw la, bu dellusee incha allah, war a tombeeg le 10 juillet. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci ànd ko ak yéen. Programme ba 15 heures lay commencé jëm 19 heures. Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Jërëjeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.